Jëf ñu ànd ak Boubacar Dieng ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Boubacar, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar Fall, maa ngi lay nuyu di nuyu képp kuy déglu rajo Futurs Médias. Li gën a fës ci xibaar yi, président Macky Sall leeral na mbir yi. Moom xam ne ni nag du bokk ci élection présidentielle yu atum 2024, donte constitution bu Sénégal mayoon na ko ko. Bi mu waxee loolu nag, kàddu yu bari jib na, bokk na ci ki fi nekkoon Elimane Jëriñ di Abdoul Mbaye, Khalifa Sall ak Parti démocratique sénégalais, naka noonu ay njiitum réewum Afrique, ba sax ki nga xam ni mooy secrétaire général bu Nations Unies. Waa Pastef itam yëkkati nañ ay kàddu di xam ne ni seen candidat moo di Ousmane Sonko te amul dara lu koy soppi. Bokk na ci xibaar yi li nga xam ni nag moo di examen bu baccalauréat 2023 di door tey jile. Prévu nag ñu ngi koy def ci Sénégal yëpp. Bu loolu weesoo, ñu teg ci xibaaru tàggat yaram ak Malal Junior Diagne, xibaaru Tchad ak Ana Rocha, balaa ñoo jeexal ak li nga xam ni mooy gën a fës yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Boubacar Dia.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Ñu door ko ak kàddu yi nga xam ne njiitum réew mi Macky Sall yëkkati na ko démb bi muy wax ak askan wi. Ci la jaaree xam ne nag moom du doon candidat ci élection présidentielle yu atum 2024. Bi la décision nag, président Macky Sall xam ne ni xalaat na ci bu baax, xam li ci nekk ak njeexital yi mu mën a am, te dafa jël décision ñàkk bokk, donte constitution bu Sénégal mayoon na ko mu samp ndëndëm jëm ci yooyu la élection présidentielle. Ñu ànd déglu kàddu yi nga xam ne nag njiitum réew mi Macky Sall yëkkati woon na ko démb.
Réew mi, suñu coalition war nañu am bu ñu àndee nekk benn teg équipe yoo xam ne ci dinaa leen jàppale itam ni ma leen war a jàppale ci waxtaan ak waa réew mi ngir ñu moytu li nga xam ne dana tax Sénégal saaraan ëllëg, dugg ci guuta goo xam ne du gën ci njaboot gi, du gën ci askan wi. Kon sant naa ñooñu, gërëm naa leen, waaye nee naa nag élection yi di ñëw, bind naa ko ci livre bi ñu tuddee Le Sénégal au cœur, Sénégal sama biir xol. Boo leen ko gisee di ngeen wax xam ni ne woon naa mandat 2019 bi mooy nekk sama deuxième et dernier mandat. Ça ne veut pas dire que awma ci droit, mais loolu sama décision bopp la, te loolu laa jël tey, moom laay baamtuwaat. Donte nag gis ngeen ay groupement, ay nit war nañu Sénégal, dem bitim réew, yàq deru Sénégal, yàq deru président de la République, dafa bëgg a def ñetteeli mandat, dafa bëgg a def lii, dafa bëgg a def laa. Loolu kon war na mën a dakk, ndax président ci boppam jàpp na ne li mu bind 2018 dëgëralaat ko tey. Loolu taxul, maanaam coow yooyu taxul, waaye ñaawlu naa li nga xamante ne bëgg sa bëgg-bëgg tax na nga dem di jaay sa réew ak di yàq deru sa réew. Nit ki booy wut tam da nga ciy boole ngor, parce que loolu dafa am solo. Li ci des mooy ñu continuer suñu taxawaay ci réew mi, continuer waxtaan ak ndaw ñi.
Jamono ji président Macky Sall di yëkkati yile kàddu nag, fi nga xam ne moo di permanence bu APR nekk ci Mermoz dafa feesoon dell ak i militant. Teewoon na fi itam ki nga xam ne moo di première dame di Marième Faye Sall ak cadre yu bari yu bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Bi kàddu gi jibee nag, ñenn ñi di ay militant dañoo jàpp ni rek président Macky Sall da leen wor. Ña sa des moom xam ne ni li mu wax mooy li gën, te képp koo xam ne nag tànn na ko ngir mu doon seen ab candidat, ñoom nañ topp ci ginnaawam, jàppale ko ngir ñu am ndam ci atum 2024. Reportage bi ñu ànd ci ak Mamadou Oumar Ba.
Première dame moom seetaanu fi discours bi laata muy tàmbali la dem, waaye bi Macky Sall newee du nekk candidat, mbir yi jaxasoo lool, ñii di jooy, ñii di xëm. Militant bi nag mer lool ba bëti taa ni Macky Sall daf leen trahir.
Son excellence, il nous a trahi, il a trahi son ligne, son pays. Il devait être présent, présenté, parce qu'il est le seul et unique capable de émerger ce pays.
Aïda, beneen militante itam, ne moom leaderam def na choix bu baax.
Dañ ciy kontaan ci ni président jël décision, ñu ngi ko ciy félicité bu baax tamit. Décision bi mu jël mooy bi gën, parce que moom wane na ne Sénégal moo ko ñor. La mu waxoon ci la ñëw, mooy gor ca wax ja.
Léegi nag jubluwaay bi mooy présidentielle bu 2024. Militants yi nag nee nañ dinañ ànd ak ci Macky Sall di tànn.
Président rek la ñuy topp comme niñ ko Yàgg te comme que coalition la ñu nekkee muy Benno Bokk Yaakaar, ñoom mosuñoo pare te pareeguñu. Incha Allah candidat bu ñu tegal nañu topp ci ginnaaw moom président Macky Sall, comme ñu fi tegal nañu topp leen ci ginnaawam, bu soobee Yàlla ci la ñuy topp, incha Allah.
Lu ci ëpp ci ñoom nee nañ nag njiitu réew mi dugg na ci histoire Sénégal, ñu bëgg sax delloo ko njukkal, ñoom ñëpp jubali palais de la République.
Président Macky Sall rek, gàcce ngaalaama Sall ngaay lam tooro.
Maodo Oumar Ba, gannaaw bi président Macky Sall waxee nag, kàddu yu bari jib na. Maa leen ko doon wax si njëlbeenu xibaar yi. Bokk na si ay kàddu yoo xam ni kenn yëkkati na ko, mu di Abdoul Mbaye, nekkoon fee élimaanu jëwrin. Moom nag dafa xam ne ni dafa am mbégteem xol gannaaw bi mu dégloo président Macky Sall ak décision bi mu jël. Tax na itam mu daal di gisaat nit ki mu xamoon, mu di président Macky Sall bi mu xamoon si atum 2012. Ay kàddu ko Abdoul Mbaye si jokkoom ak Amadou Sabar Ba.
Discours bi nga xam ne discours Macky Sall ci bésum 3 juillet 2023 am na solo lool te sellal na xol. Li ma ko doon faral di wax, bu fekkee ne noppi indi na fitna, booba wax jot na. Moo am tey te wax na loo xam ne wàccee na fitna, bokk na ci li nar a indi jàmm ci suñu réew. Ñu ko ciy ndokkeel bu baax a baax a baax. Mu doon itam discours boo xam ne ci dëgg-dëgg mi may fàttali Macky Sall ba woon, muy fàttali discours bi nga xam ne bii moo jóge woon ci làmmiñam biñ ko falee ba noppi. Dëgg la, am na lu Sénégal soxla woon jëmale ko ci élection 2024 bii, ndax bu fekkee ne sax moom jàpp na ne xëy na am na ci droit, xam na ne Sénégal ñi ci ëpp nanguwuñu loolu, te loolooy démocratie. Da ngay nangu li majorité bëgg, te looloo am tey. Loolu di benn. Ñaareel bi, dégg nañ ko itam muy oote jàmm, muy oote àndandoo diggante sénégalais yi, te loolu itam bokk ci li ñu rafetlu lool, ndax barke Dembo Ndiaye ca bi muy toog ak meeru Benno Bokk Yaakaar, li ñu déggoon daf ñu xawoon a tiital, ndax mi ngi doon oote sénégalais di xeex sénégalais. Tey nag li mu ci wax, nañu jàpp rek ne dindi na li ñu déggoon samedi. Mu des nag ñu war a jëm ci élection 2024. Nañu fexe ba mu doon élection yoo xam ne day doon inclusive, maanaam ñëpp mën ca bokk. Nañu fexe ba mu doon élection transparente, benn coow bañ ci am. Te musoon na fi am, waaye nekkutoon élection présidentielle, muy élection législative bu 2012, dañ ko fàttaliku. Kon organiser élection bu ànd ak jàmm, boo xam ne bii bu amee ba noppi ñëppay nangu résultat, mën na ne Sénégal mën na ko. Te bu boobaa suñu démocratie dañuy daal di nangu ne delsi na ci démocratie yi gën a am maanaa ci Afrique ak sax ci àdduna.
Ki fi nekkoon meeru Ndakaaru di Khalifa Ababacar Sall yëkkati ay kàddu itam di rafetlu décision bi président Macky Sall jël. Moom mi nga xam ni nag moo jiite Taxawu Sénégal di jàpp ni rek mooy li gën, ndax dafa doon loo xam ni dafay suuxat jàmmi réew mi. Ay kàddu Khalifa Ababacar Sall, ñu déglu ko.
Muy moment de communion et de prière, te ñun ñëpp ñu bokk def ko, te biñ koy def li ko jiitu woon doon moment d'épreuve, xeex, ay bakkan yu faatu ak lu rot. Donc ñëpp jàqoon, ñëpp amoon xel ñaar ci ëllëgu Sénégal ak démocratie. Ñuy sant Yàlla bu baax tey bi nga xamee ne président Macky Sall, ak quoi qu'on puisse dire, vient de prendre une belle décision. Je pense qu'il faut s'en féliciter. Cette décision de ne pas briguer un troisième mandat délivre le peuple de son anxiété, de son inquiétude et des sombres perspectives qui se dessinaient pour suñu réew. Donc ñu ngi rafetlu loolu, di wax nag ne challenge la pour classe politique sénégalaise, que wane ni la ñu xeexoon 2011, xeex ko ba mu egg ci 2012, bakkan yu rot toute l'année 2021, 2022, 2023, ces sacrifices-là n'ont pas été vains parce que c'est des sacrifices pour la démocratie sénégalaise. Donc li am solo mooy sénégalais wane waat na ni su bañ jotee, ñoom ñëpp ñooy def say bañ, parce que F24 amul force politique bu ci bokkul. Li ko wundoon, li mu doon wut mooy non à une troisième candidature, mais mbetteel bu rafet la daal, mbetteel bu rafet la.
Gannaaw Taxawu Sénégal, Parti démocratique sénégalais bu njiitum réew mi woon di Abdoulaye Wade rafetlu kàddu yi nga xam ni njiitum réew mi Macky Sall yëkkati na ko jëm si ñàkk yootu ñetteelu mandat si élection présidentielle yi.
Jaara fa itam dig daje askan wi, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo di seeni soppe fan yi ñu jëm, di bés boo xam ne nag ñu ngi ci fas yéene samp seen mbër di Karim Meïssa Wade jëm si élection présidentielle yu atum 2024. Si yooyu élection itam, waa Pastef di wéy di xam ne ni benn candidat la ñu am te mooy Ousmane Sonko, xalaatuñu soppi ko. Ñoom nag ñu jàpp ni nekkul ni président Macky Sall mooy tànn kan moo war a bokk si yooyu élection. Kàddu yi nag ki ko yëkkati moo di Daouda Ngom, moom nag mu bokkoon si suñuy gan démb bi ñuy waxtaanee gannaaw bi président Macky Sall waxee ba noppi. Ay kàddoom ñu déglu ko si micro Makumba Bey.
Macky Sall dafa wax ne du nekk candidat élection présidentielle 2024. Loolu mooy li normal parce que loolu la constitution Sénégal wax. Affaire troisième mandat bi question la, mais le fait que Macky Sall di tànn ñiy dem élection itam, loolu sénégalais yi duñ ko nangu. Duñu nangu mu naan ku demee ni Ousmane Sonko dama koy jéem a galgal pour mu bañ a dem élection. Loolu du nekk loo xam ne ni sénégalais yi dinañ ko nangu. Beneen aspect bi mooy prisonniers yi mu jël jàpp leen, xale yi mu jàpp yóbbu dugal leen dans les prisons, ñoo xam ne nii pour ay délit d'opinion nga jàpp leen tëj leen, loolu aussi dafa war a jeex. Li nga xam ne nii nag moo war a nekk ca pandaw ba mooy mu organiser ay élections yoo xam ne nii élections yu inclusive, élections yoo xam ne nii ñëpp dinañ ci bokk, sénégalais yi ku ñu élire ñu élire la, parce que pour la première fois sénégalais yi dinañ élire président de la République, parce que bu njëkk dañ daan folli, mais daawuñu élire, mais cette fois-ci dinañ am possibilité élire parce que le président sortant du ci bokk.
Mais yéen bu ñu demee ba àgg ci wut parrainage te lii gàllu ci ndodd Ousmane Sonko wàccul, kan ngeen di wutal parrainage? Du ngeen wut beneen candidat?
Ñun wax naa ko léegi, amuñu beneen candidat, Ousmane Sonko rek lañ am comme candidat, te ñun dañoo gëm ne amul lu mën a tere Ousmane Sonko nekk candidat pour 2024, loolu lañ gëm.
Secrétaire général bu kuréel bi ëmb mbootaay réew yi ekkiti ay kàddu jaarale ko ci xarala yees yi di rafetlu, waaye itam gën a xam ne nag gën naa jàpp ki nga xam ne moo di président Macky Sall gannaaw kàddu yi mu yëkkati, xam na ne du bokk ci élection yi. Moom nag mu jàppe ni moom mi nga xam ne moo di Antonio Guterres ni boobu la décision dafa doon ab loo xam ni nit yi mën nañ cee roy te am na solo loolu ci Sénégal, rawatina ci àdduna wërngël këpp. Yeneen nit yu ci wax ñoo di ay njiitum réewum Afrique, bokk na ci nag ki jiite réewum Guinée-Bissau wala sax bu Niger. Ñoom ñëpp nag rafetlu décision bi président Macky Sall jël, jàpp ni lu baax la, dafay tax dal dellusi ci réewum Sénégal, rawatina nag ci li nga xam ni moo di làngu politique gi. Ki nga xam ni mooy président commission Union africaine jàpp ne nag bile décision nekk na loo xam ni àdduna yëpp war nañ see roy, ndax dafay suuxat li nga xam ni moo di démocratie bu Sénégal, te as àdduna yëpp def ko royukaay te kontaan si lool. Leeral yi ñu ànd si ak Ndongo Ka.
Ay président yu yeneen réew ci l'Afrique di rafetlu nag dogal bi nga xamante ni moom la Macky Sall jël ni du bokk nag ci élection présidentielle yu 2024 yi, maanaam du yóotuwaat lii di ñetteelu mandat. Mu bokk ci kii di président bu Guinée-Bissau, doon président en exercice bu CEDEAO, Umar Sissoco Embalo. Ci ab tweet la ni rafetlu na nag te sagu na it ci décision bi nga xamante ni njàmbaarte dëgg la wone jëm ci homme d'état bu mag a mag di kii di njiitu réew mi di Macky Sall. Moom président Bissau guinéen bi ni day wane ni nag bi la dogal ni Macky Sall mënees na ko wuutu nag, waaye doonut président boo xamante ni ku ñu mën a remplacer lay doon. Président bu Niger moom tamit daal dee bravo kii di Macky Sall. Mohamed Bazoum ni lii Macky Sall daal dee def doon na loo xamante ni nit dëgg nag mooy xalaatee nu ni mel, te doon na mbir moo xamante ni mën naa tax ba dal daal dee am faaw nag ci géewu politique bu Sénégal. Naka la riggal moom président bu Niger, kii di président bu commission de l'Union africaine moom it daal dee jël ngir sar xooleel nag kii di président Macky Sall. Moussa Faki Mahamat moom it ci ab tweet la daal dee xamle ni dogal bi Macky Sall daal dee jël ngir bañ a bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi lu muy rafetlu la. Moom doomu Tchad bi ni wegeel ak cofeel kese nag la daal dee am ci kii di Macky Sall. Moussa Faki Mahamat ni dafa fekk ni Macky Sall kat intérêt supérieur bu Sénégal la daal dee jiital ngir fexe ba Sénégal ni mu doonee càppaacoli nag ci wàllu ko démocratie ci l'Afrique doon loo xamante ni dañuy wëy ci kenn ku nekk di ko mën di namoo. Ki fi nekkoon tamit président bu Niger ni buñ dee wax intelligence politique nanu jàpp ni mooy jéego bi Macky Sall daal dee teg. Youssoufou Mohamed ni taxawaay bu ni mel ci Macky Sall dafay wane ni Sénégal bokk na ci réew yi nga xamante ni néew nañu te ñu téye nag lii di sondel bi niit ak a leeral lii di continent bu l'Afrique.
RFM, rajo askan wi.
Examen baccalauréat ñu door ko tey jile di 4 fan si weeru sulet si réew mi yëpp. Si Kédougou nag ren dañ fa nemmeeku yokkute si limu ko candidat ya fa daan am. Ren nag mat nañu 1403 candidat.
Wante nag coppite gi moo di li nga xam ne moo di série S1 bu fa amul woon boobaak léegi mat na 10 at, dafa dellu si ren jile. Mamadou Niang, inspecteur d'académie la si Kédougou, yile kàddu la dénk Ibrahima Diabakhate.
Waaw, ñoo gën a takku tuuti parce que daaw 1300 et quelques la ñu woon, ren ñu ngi ci 1409. Ça a légèrement avancé, augmenté tuuti rek la augmenté. Li ci am solo aussi moom mooy li ñu gëj a am muy série S1 am na fi ren, bien que candidat yi bariwuñu, ñaar rek lañu, waaye début la boo xam ni am nañ yaakaar ni bu yeneen at yi ci topp dinañ am encore beaucoup de candidats série S1, de telle sorte que série bi dina naître, dina judduwaat ci Kédougou ba ñuy am ay candidats, am également ay bacheliers série S1. Donc loolu aussi lu am solo la, ñu ngi ciy liggéey. May woo ñëpp nag ñu jàpp ci, à commencer par les collectivités territoriales, nuñ ci mën a jàppee pour accompagner xale yi ci jour bi, mais également accompagner jury yi, parce que jury yi dañuy jóge fu sori ñëw. Bu ñu ñëwee, nañ leen teral, nañ leen veiller ci conditions yi ñuy vivre.
Diggante gaawu ak altine, ndox mu bari wàcc fi nga xam ne nag moo di Linguère, ba tax na nag lu nu mel jur fay jafe-jafe yu bari loolu. Ay nit seeni lal daal di yàqu, seeni armoire, naka noonu seeni matelas, ba tax na sax ngir togg loo xam ne nag dañ koy lekk, dañuy dem seeni dëkkandoo ngir mën koo def. Ñu si bari itam génn seeni kër nga xam ni kenn mënatu faa dëkk. Reportage Baye Assane Diaw.
Ñaari taw ñoo jot a am fii ci Linguère samedi ak altina, daal di nag indil ay gàllankoor yenn ci ay gox. Saliou Ngalaan ak Abdou Kane dëkk ci quartier Linguère Kumba 1 di fësal seeni jafe-jafe.
Premier taw bi mu taw rek mooy samedi bi passé, kër gi def fees del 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 ba ci biti bii lañ fanaan. Lundi bi mu tubaat tawaat ba néeg rempli, lal yeeg armoire yeeg tout lépp a fees. Ñun li may waxante yoon, xoolal, amul sax fu ñu taxaw. Tey suñu waa kër yi sax, xale yi sax, suñ toggee añ, kër gi ñu den rek fa lañ toggee ji añ, mais kër gi mën a am foo tax poche yeeg bay ba ma ne néeg yi amul lu ci am njëriñ, lépp yàqu.
Maanaam lu ëpp 15 ans mi ngi nii, chaque année nii lay demee. Bii nag moom da see raw parce que bii moom dimanche la taw, ñu taxaw dañuy xoolaat, réagiruñ, moo tawaat altine, ci la yàqu-yàqu bi feesee. Xam léegi daanaka lépp yàqu na daal, képp nekk lu nekkoon si nekk yàqu na, amoo foo teg fourneau pour toog ataaya.
Ñoom nag li ñuy sàkku bokk na ci delloo si leen canal bi fi nekkoon te jëlee woon ko fii bi ñuy defar tali bi, bu ñu sukkandikoo ci Saliou Ngalaan.
Lu daal moom vraiment moom ñu ngi koy dund, wax dëgg Yàlla, bëgg ñu ci dimbale lool, ndax chaque année nii lay demee. Jooytu nañ ko ba sonn nag, jooytu nañ ko waaye ba léegi daal mënut a saafara. Non, dimbali ñu maanaam comme que fii dafa am descente boo xamante ne fi la ndox mi dana jógee, fii dafa amoon canal, dañuy defar tëri dañu sakk canal boobu. Léegi bi ñu ko sakkee nag, léegi au lieu que ñu defal ñu benn yoon boo xam ndox bi ñëwee mën faa jaar, mais def ñu benn yoon, heure bu tey ndox bi directement suñu kër lay ñëw.
90 millimètre ak 8 la jot a taw samedi jàpp altina ba tàmbalee jural ay jafe-jafe lenn ci askan wi, wante sapeur pompier ñi def seen kem kattan ngir indi ci ay saafara, ndax jot nañ faa jëlee lu tollook 1000 mètre cube ci ndox bi taw bi door rek léegi. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Baye Assane Diaw. Si Saly Portudal moom nekk si département bu Mbour, foofule dañ fa dalal ab lël boo xam ne si tàggat askan wi ni ñuy yoree mbooloo. Lii nag ñi ko def ñoo di jëwriñ bi ñu dénk wàllum fonction publique si Sénégal, ànd si nag ak ay jiitu service, naka noonu ay division. Dañu ànd déglu kàddu yi ki nga xam ni moo di Mohamed Mahmoud Diop, mooy secrétaire général bu ministère de la Fonction publique et de la Transformation du secteur public. Kàddu yi mu ngi ko dénk Ndeye Mati Dieng.
Li ñu indi mooy jéem a xool ba xam nan la ñuy gën a kattanale ñi nga xam ne ñoo ne ci administration ministère de la Fonction publique, ñi nekk ci kaw ak ñi nekk ci diggu dóom, xam ne ñooy nekk di liggéey ak nit ñi, ñoo leen kattanal ci li ñuy wax management, maanaam nan ngay nekk ak nit ñi ba mobiliser leen ba li nga bëgg ñu liggéey ko, ñu mën ko def ci anam yu gën a sell. Parce que am xam-xam baax na, waaye nan ngay jokkalante ak nit ñi, nan ngay fexe ba bu ñu meree nga xam ko, bu ñu jaaxlee nga xam ko, nan nga leen di jege ba ñu yëg seen bopp ci li ñuy def. Loolu lu ama am solo la, parce que dem nañ ba comprendre ne hard skills rek doyul, maanaam am xam-xam rek, am technique rek doyul. Il faut nga am noo mel, am ay jikko yoo xam ne yi dañ la koy mu ngi ci mu am, amaana sax mu ngi ci yow, mais yow sax mën nga ko bañ a xam. Yooyu lañu bëgg a yee ci nit ñi ba nga xam ne bu ñu leen dénkatee liggéey, dinañ xam nan la ñuy nekk ak nit ñi. Doo dal seen kaw, dal seen kaw boo xam ne bii teguwul ci yoon, waaye di nga leen mën a mobiliser boo loo bëgg ñu def ko, dinañ ko def ci anam yu sell, xam ne doo sonal nit ñi, waaye nag di nga leen fexe ba di tax ñu indi leen dinañ ko xam te dinañ ci taxar seen tànk tubéy. Loolu mooy yitte mooy.
Mu nekkoon Mohamed Mahmoud Diop, secrétaire général bu ministère de la Fonction publique. Malal Junior, maa ngi lay nuyu.
Fay Boubacar Dieng.
RFM Sport.
Ñu yegg si xibaaru tàggat yaram yi, ñu dooree ko ak ban si.
Football.
Ayca.
Xale bi di Papa Makhtar Sarr dafa demoon nimmiku ay mbokkam gannaaw ci ba mu nekkee ci ab biir ci réewum Sénégal gi. Dem na ca dëkk wu nu duppee Fayeko, maa nga ca Foundiougne, ca Île du Saloum. Foofee jot na fa fekk ay nit ñu ko sopp te teeru ko, mu daal di cay jaare saafonte ak ñoom ba noppi yëkkati kàddu wax ci la mu gis ci Sénégal ak Brésil, jongante bi amoon seen diggante, mu jongante xarito Sénégal tëcc ci Brésil mu wër àdduna. Wax itam la mu liggéey ca Tottenham, waaye itam nam def ko ci Coupe d'Afrique bii di war a xew ca réew Côte d'Ivoire. Kàddu yi yëkkati foofa nag ca dëkk boobee di Fayeko, kii di Abdoulaye Diagne, di kenn ci correspondant yi spécial yi nekk ci desk sport bu RFM, moo ko taataan.
Oui, tout le monde sait l'apport qui est dans l'équipe.
Waaw, ci mbirum Harry Kane, ñëpp xam nañ apport bi mu am ci équipe bi. Après nag, li ñuy wax ci mbedd mi moom, man daanaka jàpp naa ne ay détails rek la. Xamaguma ndax day toog wala day des. Loolu di ci kanam raw li bët. Leneen li moo di comme niñ koy waxee saa su ne rek, moom Son itamit coéquipier la boo xamee ni bu ma jege lool la ci vestiaire yi. Ñun ñëpp daanaka sax ay frère lañu, waaye dëgg la ni moom Son moom daf ma sës rëkk, te loolu itamit lu ma arrangé la, ndax damay jàng lu bëri ci moom, ndax ay conseil moom la dëkkee ak man. Daanaka sax moom moo ma jàppale ci intégration bi may amal ca Tottenham ba may door a agsi. Li jëm nag ci match bi nga xamee ne doxoon na ci diggante Sénégal ak Brésil, defe naa ne joueur bu nekk rêvé na jouer jongante yu ni mel. Malheureusement nag teewee ma ko, waaye teewul toog naa ci sama kanamu télé seetaan bu baax a baax. Te itamit li ci biir bettu ma moo di ndam li, ndax Sénégal mën naa dóor ku ne jamono ji ñuy wax. Kon ndam la boo xamante ni mënuñu leneen lu dul di rek félicité ñi nga xamee ni ñoom ñoo ko taxawal. Coupe d'Afrique des Nations nag mi ngi ñëw suñu kanam, te motivation bi ñu amoon ci CAN bu mujj bi moom la ñuy amaat foofee ca Côte d'Ivoire. Dinañu dem pour jéem a conserver suñu trophée. Dëgg la ne nag yeneen réew yu am solo, équipe yu am fulla, am doole dinañu fa teew, ndax ñoom itamit li ñu am jamono ji moom la ñu bëgg, waaye teewul dinañu xeex, te suñu bëgg-bëgg moom moo di yóbbuwaat ndam.
On va pour conserver notre.
Ñu wax si wàllu footballu réew mi. Sénégal, si ay bis bi nu jëm du am championnat Sénégal. Ligue professionnelle moo jël dogal bu ni mel, ndax dafa ni dafa bëgg dabu armanaat jongante bu bokkoon si 23eel bi journée championnat, ñu waroon ko jàpp ci 25 ci weeru juin. Si jamono yooyu daa amoon ay yëngu-yëngu ki taalip naak yu mel noonu ba taxoon ñu dàq ko. Nee nañu dana ko amal ci jamono ci njeextalu ay bés bii nu ne mooy aser ak dibéer ji danañ jàpp benn ci bés amal ko. Beneen jongante ci wàllu Ligue 1 bi duñu ko amal. Loola nañ ko bëgg tëggal rek Pikine, dañ ko bëgg tëggal rek équipe bu Casa Sport bi mu laale ak waa Jaraaf bu Ndakaaru. Ligue 2 ñoom dinañu amal seen jongante. Si wàllub njaay ak njëndub joueur yi, kii di Marcelo Brozovic moom itam dem na Al Nasr ca naar ya. Fu mu toll nii dana yor seen ay millions de dollars ak d'euros di ko fay nit ñi ngir ñu dem foofu. Xaatim na fa ab këyit ñu ne nag koppar yu takku lañu ko fay, ñu ni ko fayee ñoom Benzema ak N'Golo Kanté ak Kalidou Koulibaly. Si wàllu handball lañuy jeexal ak Sénégal. Équipe bi di Espoir bu Waalo nekk ca Richard Toll, ñoom ñu ngi woote wàllu. La ñu bëgg mooy ñu dimbali leen ba ñu mën a matale seen yéene, mooy fexeendi ba ñëw ci première division bi, waaye dañu jàkkaarloo ak ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu yëpp nag, kii di Mankalou Cissé nekk seen président jot na ko tënk ci micro Mamadou Diagne.
Non, on a eu des problèmes parce que pour ñu mën a dem à Saint-Louis, il fallait que moi je me sacrifie. Amul benn autorité bu nga xam ni nekk na Waalo, muy mairie, muy feneen, bu nga xam ni jàppale na ma pour mu dem, à part le président assure pour ñu mën a dem. L'équipe bu nga xam ni mi ngi D2 la doon def pour mën a def dem D1. Vraiment jaaxal nañu daal. Vraiment, moi je comprends pas. Franchement, man Makalou Cissé, personnellement, moi je me pose la question au niveau de la mairie de Richard Toll, ban problème la ñu am avec le handball. Handball bi nga xam ne c'est le seul équipe valable nationale bu nga xam ni moo am ay international. Vraiment jaaxal na ma. Vraiment je me pose cette question. À part ça, nous avons pas un terrain bu nga xam ni valable pour l'équipe l'Espoir du Waalo par rapport les basketteurs nga xam ne ils ont un terrain de basket. Vraiment on souhaite que ni bu ñu bëggee le sport au niveau du Waalo mu dox, vraiment terrain handball mun nañ ko def, parce que nous avons beaucoup d'international yi nga xam ne fii lañ jógee ci Espoir du Waalo dem l'équipe nationale di fi jouer. Tey coow li bare na, mais lu yëngalu ko yëngal ko ëpp doole Espoir du Waalo, te kanam la jëm.
Nu jeexal ak wàllu basketball ak doomu Sénégal bi di Makhtar Ousseynou Mbodj, nekkoon na Sid Academy, demoon États-Unis di fa daan dooleem. Léegi nag dañ ko daal di dugal sax si staff technique bu Celtics yu Boston. Moom nag dina dem foofa ca benn tournoi boo xam ni ñu ngi koy tàmbalee 7 fan ci weeru sulet ba 17 fan ci weer wi nu nekk. Basket jigéen ñi, équipe nationale bu Sénégal dana na amal ñaari jongante xarito ngir waajal Afrobasket bi, waaye jongante yooyu moo ngi koy amee ca Rwanda, ndax dafa waroon bokk ci benn tournoi bu waroon am ca États-Unis, ñu dàqandi ko ba jëmi jamono, ndax ka ko waroon tëgg dafa am ay gàllankoor. Nu ne nag dinañu dabu 23 fan danañu jongante ak Rwanda foofu ci Rwanda, jongante xarito. 25 fan nu jongante ak waa Égypte laata ñuy sóobu ci jongante bi 3 fan gannaaw loolu, muy 28 fan ca boobule dëkk di Kigali, di Rwanda, ca Kigali fa la ñu amalee boobule jongante. Final ba nag ñu ngi ko jàpp 6 fan ci weeru août. Gaynde Sénégal itam dinañu tàggatu tey jii. Tàggatu bi sax foog naa ni daal dañu ko tijjil journaliste yi ak ñii di askan wi. Ku mu neex mën nga ca dem seetaani ko ci googule séance d'entraînement bu équipe nationale bu basket bu jigéen ñi, Boubacar.
Jaajëf Diagne si yile xibaaru tàggat yaram. Ñu ubbi beneen pàcc si yile xibaar, mu di xibaaru caaday ak Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Lu ëpp 100 million la ñu jégleel ay ndaw yu yëngu ci wàllu culture urbaine ci Ndakaaru ak ci Thiès. Ndaw yooyu daal dinañ jot lu ëpp tuuti xaaj ci xaalis boobule. Ñu am ci mbégte loolu. Mu di koppar yoo xam ne mu ngi tukkee ci Fonds de développement des cultures urbaines di FDCU. Koumba Sagnane Faye.
113 millions ci suñu koppar ñu jox ko ay ndaw acteurs culturels ngir ñu mën a jëmmal seen projet jaarale ko ci Fonds de développement des cultures urbaines. Ministre de la culture Aliou Sow di leen ñaax ngir xaalis boobee ñu dugal ko fi wax.
Ay millions yu ne yu bëree baree bëri jox ko ay ndaw yu yëngatu ci wàllu hip hop, xooloo ci ay kii nii lay defee, kii nii lay defee, ba pare amul benn condition mu ñu leen di tegal, amul benn loo ciy delloowaat. Li ñu la sant rek mooy li ñu la ko joxee na nga ko defee, indi firnde ga. Loolu boo wëree Afrique, 54 réew yeeg ñeent ña ko ca am bariwul de, wala sax def gëm naa ne amut. Loolu dañ ko xam, da nga am nag mbir miin ko ba fàtte fa nga jógee ak fi nga yegg si.
Ndaw rappeur bi bu Sacré bokk ci groupe Sacré Fight bénéficié wu na ci boobu lépp fonds, jot na 60 % ci financement projet war a toll ci 3 millions. Mu yaakaar ne ak koppar googee dina mën a jëmmal album bi mu dëgmal.
Waaw, projet bi mi ngi tudd Fou Malade, album la. Maa ngi jot 60 % ci sama li nga xam ne mooy sama montant bi ma waroon jot ci 3 millions yi. Ça fait 1 million 800. Donc waaw, bénéficiaire laa ci fond bi daal.
Fonds bi yëpp ëpp 200 millions ci suñu koppar. Phase bi le nag concerné acteurs culturels yu Dakar ak Thiès. Procédure bi yëpp nag leeraange am na ci li ko dalee ci appel à projet bi ba ni ñuy joxe fonds yi noonee xamle jëwriñ ji.
Ñi yëngu ci wàllu culture urbaine yi fële ca Kaffrine, ñoom itam daal dinañ jot ci subvention yi lu ëpp 20 millions ci suñu koppar. Gannaaw Ndakaaru, ministre de la culture daal dina doxantu Kaffrine ngir jiite cérémonie remise de chèque boobule. Ñu déglu Aliou Sow ci micro Ndeye Awa Bey ca Kaffrine.
Li mu laaj ci ay matukaay dinañu ko jël. Moo tax Kaffrine tey bi ñëwee jox nañ fi ndaw yooyu chèque yu tolloo 20 millions ak genn wàll. Bi loolu pare tamit ñu joxaat ay bindkat téere yu dëkk ci gox bi chèque bu million ak genn wàll. Joxaat aussi rapport boo xam ne dañ ko xàmmee ci taxawaayam ci gox bi, ci dëggoom ak góorgóorloom, muy Bin Jaga, chèque bu 2 million. Yàqul dara également ci li nga xam ne nii mooy FESNAC bi, te ñëpp gisoon ni mu taaroo ak ni mu ñoŋee. Bu loolu amee aussi dafa nekkoon ne commune Kaffrine, commune région bi ak département yi dañoo lëkkaloo ak ministère de la culture ci laamiir dogu ak yéene moomale seen bopp liñ indi woon bañ am ci ndam.
Distribution bi nag daañu ko wëyal gannaaw tabaski gi ci diwaanu Tambacounda, Kédougou, Ziguinchor, Ndar ak Matam. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd si ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Honneur ak grandeur bu ñu leen doon wutal aw sant tey jii, si ki sàkk amul ci ne Sall lay doon. Dogal bi mu jël démb jëm ci ne moom Macky Sall du bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi, moom la yéene kay xëy di waxtaane. Soleil national xëy di ko tàcc ak di ko tàgg. Macky, quelle grandeur! Noonu la ko journal bi bindee ci xëtamu njëkk. L'Observateur nañu code d'honneur li ñu naan góor ca wax ja, noone la Macky Sall doxale démb. Kàddu yi mu yëkkati démb jëm ci troisième candidature bi ñuy laam-laamee ci réew mi, L'Observateur xëy na ci dikkaat ak ñun. Mu di dogal bi ma jël, xool ko, càmbar ko, seetantal ko biir ak biti, mooy du ma doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi. Mu ne am naa sañ-sañu doon candidat ndax yoon may na ma ko, waaye li ma waxoon ñëpp dégg, ma bind ko ci sama téere bii di Sénégal au cœur, kàddu yooyu lay sàmm, moom lay doxal, ndax man nitu kàddu la. Walf Quotidien nañu Macky Sall yeewi na askan wi. Lii Quotidien gis ne moom Macky Sall dafa bett ñu bari ak jéego bi mu teg démb moom président Macky Sall. Journal Les Échos mi ngi ñuy xamal ne président Macky Sall dugg na ci histoire ba faaw. La Sénégal ne ko romb na ko. Kilifa yi ñuy naw seen jikko di leen waxtaane fu nekk ci àdduna bi, fa ñu toog foofee la président Macky Sall toog jamono ji. Macky Sall mu teg ci suuf waxi troisième mandat. Journal L'Info li mu ci jànge moo di moom Macky Sall ci buntu bu mag bi mu jaaroon ba jot ci bopp réewum Sénégal, ci buntu bu mag boobee ca lay jaaraat ngir génn. Day dem. Journal Bés Bi Le Jour moo ko bind ci xëtamu njëkk. Direct News nañu Macky Sall bokkut ak kilifa yi nga xam ne dañuy signaler gauche ba ñëpp ne noonu la ñu jaar droite. Fi mu masoon a taxaw ci candidature bi fa la taxawaat démb. Journal Témoin xëy ko jox mention très honorable. Son excellence Macky Sall mu boot ay loxom taxaw ci tapis rouge bi, ñu ubbil ko buntu palais bi. Photo boobee mu nekk ci xët mu njëkk Enquête dina kay. Moom journal bi mu teg ci bind ne ci ngor ak mat gi mu jote woon ci réew mi, ci noonee ci la ko Macky Sall di joxewaate. Macky par la grande porte. Réaction bu Youssou Ndour, bu Umaro Sissoco Embalo, président bu Guinée-Bissau, ak bu président Issoufou ñoo ngi ci biir enquête. Yeneen i réaction yu yeneen i kilifa ci beneen bi yéenekaay mooy ci Sud Quotidien. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, kàdduy Khalifa Ababacar Sall mu fay xamle ne ak lu ñu mën di wax, dogal bi Macky Sall jël mooy dogal bu baax bi. Neexi tubaab di Abdoul Mbaye, njiital parti ACT, dolli ñu ci ne Macky Sall mi woon 2012 te réeroon ñu, Macky Sall moomee la ñu gisaat démb ci discours yi démb bi. Ministre Aly Ngouille Ndiaye ne ñu ci Sud Quotidien Macky Sall jàngale waat na ne góor amul lu dul kàddoom. Kii di Maodo Malick Mbaye, L'Observateur nee nañu moom bi ñu ko woowee téléphone ngir doon ko laaj lu mu xalaat ci déclaration bu président Macky Sall bi, Maodo Malick Mbaye da doon jooy ba waxtaan wa yeggul. Ba mu giifee ci lay soog a mën a wax, ba wax leen ne xolama fees, yaramam daw ndax ngor ak goreek mat gi Macky Sall wane doxalee ko. Ñu dox dem ci journal Tribune, fekki fa ñu ko jege lool moom président Macky Sall, mu di ndaw yi bokk ci Convergence des jeunesses républicaines di waa COJER. Ginnaaw bi ñu rafetloo taxawaayu président Macky Sall bi, Moussa Sow ak ñi mu àndal di waa COJER national nee nañu tey la ñu gën a booloo doon benn, taxaw ci wetu seen leader di président Macky Sall. Fu mu joxoñ fa la ñuy xool, fu mu jëm ñu ànd fa ak moom. Moom rek la ñuy déglu, moom rek la ñuy topp, ndax moom rek la ñu gëm. Boroom gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany di ñuy wax ci xët mu njëkk journal Tribune Macky Sall ak jéego bi mu teg démb, mu di teg ci suuf waxi troisième mandat, moo gën ci moom, gën ci réew mi, ndax dina tax moom Macky Sall mu dugg ci histoire, waaye dina sauver réew mi. Bougane Gueye Dany ne dogalu Macky Sall bi kenn rek a ciy gagné, muy démocratie bi. Ci journal Le Mandat, Bougane Gueye Dany dolli ñu ci ne tolluñu ci jamono ju ñuy tekkee ngemb yi baa ñuy wàccee ngarde yi wala ñuy dakkal xeex bi, dañuy wéyal xeex bi, ndax naam dëgg la président Macky Sall nee na du bokk ci élection présidentielle yi di ñëw, muy dogal bu ñëpp di rafetlu, waaye il faut mu bàyyi ñëpp bokk.
Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li si yéenekaay yi ñoo tëj bi lépp jotaay yëpp xibaar. Li si gënoon a fës nag moo di dogal bi président Macky Sall jël démb ne du bokk sélection présidentielle yu atum 2024, ak lépp loo xam ne nag dégg ngeen ko si di ay kàddu yoo xam ne ay waaye politique yëkkati nañ ko féete si réew mi wala sax féete ca bitim réew. Loolu na sax la ñu fas yéene waxtaanee si penco. Nañ ubbi antenne bi ngeen mën a woote joxe seen xalaat jëm si boobu la dogal nga xam ne nag président Macky Sall jël na ko. Si kàddu gi Boubacar Diangle woon, xarala gi Abdoulaye Diop. Nes kis ngeen wéy ak suñu programme fi si rajo Futurs Médias.